Mooy riddan laa soxta baxduhu. Suñu kilifa bu baax gi mu ngi nit ñi bàyyi ñu fen. Suma bàyyi moo may nettalil, mu ne suñu góor gu baax ga, Alhaaji Baabu Ndaw, ca tàkkusaan ga bi mu leen wooyee, kenn ku ne mu jox la sa ijaasa, jox la la mu lay jox, daf leen wax ne leen: yéen ñi ñëpp am ngeen ngërëm ci man Alhaaji Baabu Ndaw, xam ngeen ci ngërëm ci Seydina Seex, xam ngeen ngërëm ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xam ngeen ngërëm ci subhanahu jalla wa ala. Waaye nag xemuma ci ngërëm, dama ko garante bele ne ko riddan laa soxta baxdu. Mooy seen ngërëm sànjum Yàlla du ci topp. Waaye xemuma ci ku ngeen gërëm, am na seen ngërëm, am na sama ngërëm man Alhaaji Baabu Ndaw, xam na ngërëmu Seydina Seex, xam na ngërëmu Yonent bi, am na ngërëmu Yàlla subhanahu wa taala. Kon Seex Mohamed, Yàlla bu leen cet jiitu. Suñu góor bu baax googu nag, damay wax ma ne ndax ñii ñëpp ay kilifa lañ ci suma wax jëriñu, seen wax mooy jëriñ. Dafa nekk ne lii nafsatul masdur la, mënuma ko bañ a wax ndax kii ku mu doon ci ñun. Man ak moom, bi ma demee Màkka, laataa may am weer, Mohamed dafa woote siyaar sëñ bi. Maa ngi ci mbaar mi, sëñ bi wax ak moom ba noppi ne ko: bàyyil ma jox la sa rakk ji. Te boobu ndax xam nga sax ndax soobu naa ci lii, ndax dewuma rek soobu, def naa fa ay weer door a soobu li nga xam ne moo doon suñu xememteef, mooy joxe suñu bopp. Cheikh Mohamed wax ak ñin, wax jooja nekk wax ju yéeme lañ waxtaanee ma man ak moom. Yaakaar naa yoonam wu njëkk nawet la. Bi mu ñëwee, maak moom ñi toog, Mohamed ne ma: maa ngi gëñ ne Babacar doo fi yàgg. Ma ne ko: déet Mohamed. Mu ne ma: gëñ naa ne 3 at doo ko fi am wala doo ko fi passé. Mohamed mu ngi nii, aw ma ko Màkk Njaane. Kon moom lan moo ko xamaloon loolu, moom Mohamed? Kon yaakaar naa ne la mu sax ka mu mos moo ko xam, moo ko xam. Ba ma ko laajee lu tax, daf ne ma: xam naa li xew, wallahi lazim, lii la ma wax. Kon alhamdulilahi rabbil alamin. Bu ko defee nag, liggéey bii nga xam ne moo taaroo nii, Cheikh Mohamed, yow ak nit ñi xam ne ñoo bokk ak yow li ñuy taxamte ko, damay wax ma ne mbir mi dafa mel ni jëmbu. Serigne Babacar mooy rooxo ga ak rakkam ju baax ji. Ci ni ma ko xalaatee man, sama xalaat moo wax ma ne ana imam, mbir mi yowee xol bi te ina fil jasada mu doxa yowee xol bi de. Xamal ne sa place bu baaxee lépp baax. Imam, yowee xol bi. Waaye ana sëñ Moussa? Sëñ Moussa, jàpp naa ne yowee xel mi. Li tax ma wax loolu, imam, xol la mën a doon, yowee xel. Bu taalibe buuree ne yem ci yow, nga wax ko nan lay defee. Bu rakk buuree ne yem ci yow, nga wax ko nan lay defee. Bu boobaa benn sikki du am. Imam fa mu féete rek lay féete. Kon yow yowee partage mbir mu sell la. Yow fi nga toll, yow yoway contrôler mbir mi, lépp di dox ci diggante taalibe ak rakk. Waaye Cheikh Mohamed, Cheikh Ousmane Sall, yéen yéenay jeesneer yi xam ne jëmm ji moom lay sol ba ku ko gis naw. Man mbir mi nii laa ko jàngatee. Matul mi gudd ndax ñu ñuy déglu ñu ngi fi, xam nañ ne li ñuy wax lépp ay njuumte la, waaye sunu xol ak sunu yéene ëpp na lii. Bu ko temps bi maye woon ñu jéem a guddal, waaye temps bee xat, kon ñu jéem a gàttal rek. Li ñu wax sax jàpp naa ne gudd na. Wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Barakallahu ya ustaz al muqaddam Aboubacar Diop ci kàddu yu sell yu rafet yooyu nga xam ne ay njëriñ kese la làmboo, am ay ishaaraat yu ci nekk yoo xam ne ku nekk mën na ci déggee lu bari lu koy jëriñ ci diinaam, ci dundam, ci addunaam, ci àllaaxira. Ñu ngi lay ñaanal bu Yàlla bu baax. Yow itam yal na Yàlla yokk sa maqaama te kawe sa daraja, te li nga root ci sëñ Babacar Diané, Yàlla la ko Yàlla sàmmal. Kóllëre googu ngay wax, kóllëre googu Yàlla na sax seen diggante, suñ digganteeg moom ba pencam Yàlla. Yàlla sàmmal ñu ko, yàggal ko suñ kanam lool, jox ko wér ak kàttan ak sago. Fa tabaarakallaahu, seede nga seede bu rafet ci sa mbokk, sa wóllëre, sa mag a Cheikh Mouhamed Ndimbalaan. Te nii rek la nag: wala taktumu shahada wa man yaktumha fa innahu aathimun qalbu.
Yow loolu mucc nga ci fa tabarakallahu. Wa qoolu linnaasi husnan, santaane bi Yàlla la, def nga ko. Lu ngeen xam ci nit lu rafet, lu baax, wax leen ko. Loolu fa tabarakallahu ñu ngi la ci ndokkeel bu baax, ndax nangu may ak jàmbur daf lay yokk may. Te yow nangu nga ne Mouhamed Ndimbalaan Yàlla may na ko ay cër yu bari ci sëñ Babacar Diané. Kon loolu dafay tekki ne yow it kadalika am nga ay may yu rëy ci sëñ Babacar. Yal na Yàlla boole leen sàmm yéen ñaar ñëpp, sàmmaale mbooleem waa tànt bi. Maa ngi jëlaat kàddu gi balaa muy jàll, ñu nuyu rek monsieur le maire, monsieur Moustapha Diop mi nga xam ne moo fi yegg si léegi, nekk maire Parcelles. Fa tabarakallahu ñu ngi lay, moo représenté tamit maire bi. Fa tabarakallahu, waaw, keroog ci waxoon naa ko fi sànq, ndaw lu nekk day doxee maqaama ku ko yónni. Fa tabarakallahu ñu ngi lay dalal jàmm ci jotaay bi, di am kontaan ci sa teew ak sa doxalin. Di jël kàddu gi di ko jàllale rek ci sunu papa Cheikh Kéba Ndimbalaan, moom it ndem am na ci ay kàddu mu jàllale ko balaa sikarkat yi di jël seen sikar yi. Ñoom tamit ñu ngi may wax ne bëgg nañuy jàllale waat ay bayit ci kanam. Kon Baye Kéba, foo mën a nekk rek, rajo bi fa mën a yegg si, incha Allah.
Alhamdulilah, maa ngi sant Borom bi subhanahu wa taala. Sama kàddu nag dama koy jëmale ci sëñ Babacar Diané tuuti ak sama njaboot gi. Alhamdulilah, sëñ Babacar, gërëm naa ko bu baax. Gërëm naa ne maa ngi commencé ci Mohamed Ndimbalane, parce que Mohamed Ndimbalane mooy sama taaw. Ku nekk xam na taaw ni mu mel. Mooy yóbbu ko ci sama benn mag ñi koy wax sëñ Amadou Ndiaye, mu jàngal ko alquran, def na fa 8 at. Macha Allah, ba mu ko yebal mu ñëw, leetar bu mu ko booleel, su ma leen ko liiraloon fii, yéen ñëpp seen yaram daw. Bi ma demee ba xam ne jàng na ba li mu jàng war a jàng ci alquran jàng na ko, ma xam ne kii kat am na feneen fu mu mën a dem. Après ci laa gis sëñ Babacar Diané, moom moo ma wan boppam. Xool naa ci suuf, xool ci kaw, gisuma kenn, kenn, kenn koo xam ne li ma bëgg ci Mohamed mën na ko ci def pour moom. Ci laa ko jël Mohamed, bind leetar boole koog maamam. Maamam bi ma ko boole nga xam ne moo jur yaayam bu jigéen, yaayam kay xamul sax leetar bu ci nekk. Fekk dama ko yóbbu ne léegi ne dem ko ma boole koog maam Alaaji Jaane ñii. Alhamdulilah ba mi ne moom moo jël lettre bi yóbbu ko ci sëñ Babacar Diané. Sëñ Babacar gis li ma ci bind, mu nangul ma ko, téye ko fa. Sëñ Babacar nag, li ma ko doon wax toujours mooy dama naan ko man de su fekkee ci misaal laa lay jox, maanaam portable, am naa portable, am naa piis, réseau bi moom sama borom moo ko moom, waaye nag crédit yow yaa ko yor. Mohamed Ndimbalane nekk na ci sëñ Babacar lu mat 12 at. Mën naa ne amul ñaari fan, ñetti fan yoo xam ne du ma jàkkaarloo sëñ Babacar moo wax ak moom la may wax ak moom, te duut ci man ci moom. Bi ci mujj, keroog bi nga xamee ne mi ngi ko bëgg a yeewi, dama toog bi ma jullee timis ba pare, mel ni ku gëfi nelaw, ma gis jenn jëmm ju ñëw. Bi mu ñëwee fii ñu ko dalaloon, bi mu àndee ak Maalaaji bi, fi ñu ko dalaloon, mu ñëw ba ci néeg boobu mu taxaw. Bi mu taxawee ba mu yàgg mu wàññeeku. Bi mu demee, mu mel ni dafa am ñëw lu ñëw ne ma: "Ndax xam nga ki fi ñëwoon?" Ma ne ko: "Déedéet." Mu ne ma: "Kii de rawaan la, sëñ Babacar Diané moo ko yónni, de laaj ndax Mohamed Ndimbalane am na fi fu mu ne wala déet." Alhamdulilah, ba mu ko nee ci semaine boobu la ko sëñ Babacar yéeg. Néeg boobu jëmm ju taxawoon, bi mu ñëwee fa laa leen dalal, néeg boobu moo doon néeg Mohamed Ndimbalane. Sëñ Babacar tax ma ne keroog ba ma gisee moom, bi ma demee ne ko ndokkeel, ñaari baat rek laa ko wax, mu tontu ma rek, muy dem benn baat. Daal sëñ bi, sant naa la, gërëm la, sa daw la day si na. Mu ne ma waa boobu la ñu ci waajtaay yi.
Waaw, loolu laa ko sax ndaw la de yegsi na mu ne moom la ci waajtaay yi. Moo tax toujours taal bi dama leen di wax samay doom, ma ne leen sëñ Babacar day képp koo xam ne kii da nga dem ci wetam, su amee jëmm ji ñëw bëgg koo gis, bu ko xatal, parce que sëñ Babacar am na yeneen i taalibe yu dul jëmm yi doomu aadama yii. Man loolu xam naa ko bu baax a baax a baax. Te itam samay doom yi ñu wax naa leen. Kon nag sëñ Babacar, macha Allah, dañ ñaan Yàlla yokk leeram. Ci at bii ñu génn rek, at bii ñu génn, am na benn kilifa boo xam ne maa ngi ko doon nattu. Dañuy toog, ma ne ko: "Waaw sëñ bi," mu ne ah, ma ne ko: "Ndax yow Sénégal gii xam nga fi wëllu Yàlla?" Bi ma ko waxee, daf na sëñ Babacar, wallaahi daf na sëñ Babacar jàng. Ma ne ah, kon de alhamdulilah. Sëñ Babacar lépp loo bëggoon ci Mouhamed Ndimbalane def na ko. Ku nekk xam na ne taaw joxe ko mu def 20 at, dafa naa def na 9 at kër sëñ Amadou Ndiaye, def na 12 at kër sëñ Babacar Diagne, kon loolu mot na 20 at mu nekk ci àll. Pexe bu nekk it nit ñi jéem nañu, ndax dañ daan ñëw naan ma taaw kenn du ko wëcc ci àll bu yàgg fa, waaye boobu man xam naa li ma bëgg ci moom, te it am naa jot bu rafet ne dana ko jëlee kër sëñ Babacar Diagne ba bàyyi ko. Woy juróom bi maa ngi koy gërëm, soxna Khady, gërëm naa ko bu baax a baax a baax, ndax lépp Yàlla ak moom, yar na leen, toppatoo leen, defal leen lu nekk. Ndax su fekkoon ne keneen la, koon moom du fa am at yam fa am. Ndax danaan ma léegi samay moroom am nañ goro, samay moroom am nañ goro, waaye musul ma wax ne ma man tokki naa ne Mouhamed Ndimbalane ñëw ba Yàlla def sëñ Babacar yeewu ko. Bon nag moom itam Yàlla na xippee aljana. Te sama borom dogal na jógee na fi, waaye mel na ni jógewu fi. Maa ngi koy sant, di sant sama njaboot gi, sama njaboot bopp yi, maa ngi leen di sant bu baax. Te sant maa ngi ciy jiital Fatou Ndimbalane, ndax Fatou moom itam bi fi yaayam jógee ba léegi, fépp fu yaayam taxawoon ci njaboot gi taxaw na ci. Am na it benn rokk nag bu fi nekk, ñu ko wax Fatou Wilane, kooku nag moom, mënaguma ko gërëm, waaye yoon wi moo aw de, su ko wàccul it dana am ngërëm li magam am, ndax Soxna Khady magam la, ndax ñoom ñaar ñoo bokk, seen ñaar dee bokk ndey ak baay, seen ñaar dee bokk baay. Kon nag maa ngi sant Yàlla bu baax, di leen sant. Sëñ Mohamed Ndimbalane, maa ngi lay sant di la gërëm, ndax sëñ Babacar dama ko doon wax, dama ne ko Mohamed taaw la, taaw la, fondement la, fondement nag ngay dëgër. Dama bëgg daal lépp lu ne ci na dëgër, ba bu ñëwee lépp lu tegu ci kawam mu attan ko. Loolu rek laa ko doon wax. Xamoon naa ne bu demee ba pare ci moom, su ma ko delloo sama xol set, ba nag sama xol set na bu baax a baax a baax. Maa ngi nuyu nag délégation yëpp. Ñi sëñ bi ngeen di wax ci jógee Gambie, ndax man gis naa ko, daje naa ak moom bi soxna sëñ Babacar Sy làqoo, daje naa fa ak moom. Mu dee ku baax koo xam ne taalibe la ci kër gi. Maawaa ji aussi moom, yéen li ngeen ci wax rek doy na sëkk. Rakk la ci sëñ bi, te rakk la joo xam ne du ko rëkk, lu nekk moo koy defal. Sëñ Abdoulaye, macha Allah, moom itam sëñ Abdoulaye maa ngi ko ñaanal bu baax. Moom li ñu ko ñaan rek, li ñuy wax ne doomu ngay jarul ñaanal rëy, nañ ko ñaanal gudd fan. Waaw, sëñ Abdoulaye Diarra, nañ ko ñaanal rek gudd fan, bu guddee fan de, incha Allah ñëpp dañ ko dégg ci kàttanu Yàlla. Kon nag maa ngi sant di leen gërëm, di sant waa Dakar, sama dëkkandoor yi, ndax ku ne xam na takk rajo di wax, te am na ñu feebar, am na ñu bëgg a nelaw, am na ñu sonn, waaye ñoom ñëpp ngi toog muñ ko, kenn ak gis lu tax nangam du feebar wala nag. Kon nag maa ngi sant bu baax, di sant délégation bi jóg Dakar gii, Dakar maa ngi jiite sëñ Moussa Diané, ndax man kat Dakar laa ko féetale moom dëkk, ndax bu dëkkee maar yi Dakar laa ko féetale. Suñu sëriñ nag mooy ci sama tooma, man kat Oustaz Kéba Ndaw laa ko tudde, Babacar Ndaw, d'accord, waaye man Kéba la tudd, moom mu tudd Kéba, sama tooma la. Di sama mbokk, ndax moom papam, dem naa nekk papam ay yoon, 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 mu nekk sama nijaay, nekk sama nijaay. Heure bu ma fa demee, dana ma laaj sama yaay, laaj ma sama maam. Mu di kilifa goo xam ne képp ku dëkk Saalum, yaakaar naa ne xam nga ko. Di nuyu famille bi yëpp. Dinañ monsieur le ministre, moom itam wax dëgg Yàlla ak ku ne xam na ne conseil ministre moom amuloo jot. Président daf lay soxla toujours, waaye bàyyi na yitteem yëpp ñëw toog ci jataay bi. Di nuyu mbooloo mi yëpp. Maa ngi nuyu délégation ki nga xam ne monsieur le maire moom la fi délégué, parce que comme ni ko sëñ bi waxee, sëñ Ousmane, kenn ku nekk ndaw lu nekk rek ko ko yónni lay taxawee. Maa ngi koy gërëm bu baax. Sëñ Ousmane Sall nag moom wax dëgg Yàlla amul payam, ndax wax dëgg Yàlla fépp fu xew amee dana ñëw taxaw jël micro bi Orienté lépp loo xam ne même nit waxoon mu dëng sax, moom wax ji dina ko jubbanti. Kon nag maa ngi nuyu mbooloo mi yëpp, di nuyu famille bi yëpp, di nuyu sama njaboot bopp yi comme ni ma ko waxee. Wax dëgg Yàlla, ñoom ñëpp sama loxo la yem, amul ci kenn koo xam ne indi ci benn film. Ñii jàng nañ alxuraan, macha Allah, ñii jàng nañ français, macha Allah, waaye amu ci kenn ñu jàng français yëpp, kenn ku ci ne loo koy tëral ci alxuraan dana ci wax la nga xam ne moo ko ci jëriñ. D'accord, mokkal alxuraan xëy na moo ko luñ, waaye nag nit ku fekkee ne xam nga sa faratay julli, xam noo jullee, mën a jàng say aay yu wér, macha Allah, kooku it bon am nga sa war ci diine bi. Jërëjëf, sant naa leen bu baax, gërëm leen. Man nag mënu ma wax bu bëri, waaye daal gërëm naa mbooloo mi yëpp, gërëm naa mbooloo mi yëpp, gërëm naa mbooloo mi yëpp, macha Allah.
Alhamdulilah, jërëjëf Baye Keba ci kàddu yi rafet yi jot yi. Yow itam yal na Yàlla yàggal la ci sunu kanam lool, jox la wér ak kàttan ak sago. Fa tabarakallahu, xam nga ne mbir yi suy mel nii lépp sa taxawaay bu rafet la, sa sabab loola. Fa tabarakallahu, nga nekk nit koo xam ne mën nañu seede ci yow kóolëre. Li tax may wax loolu mooy keroog bi nga xamee ne suñu yaay wàcce na liggéey di soxna Khady Diop, tabarakallahu, lu ma ñàkk-ñàkk solo woo na ma téléphone, yaakaar ma ci lool, ne ma damaa bëgg nga santal ma soxna Khady Diop, sant koo xam ne dañ koy def ay abyaat, maanaam nga woy ko, bind ko. Loolu foogloo woon ne danaa ko mas a wax ci mbooloo mi, waaye Yàlla xam na ne borom kóllëre mooy doxalee noonu. Te it seede nga ne soxna Khady Diop koo sant la, koo gërëm la. Kon boo ne jógee na fi, jógewut fi rek, fa tabaarakallaahu, loolu dinañ ko mën a nangu. Kon yal na Yàlla may ko aljana ya gën a kawe. Liggéeyam bii nga xam ne fa tabaarakallaahu moom la fi liggéey, Yàlla gën a jëm kanam. Yàlla na nga yàgg di ñu ci gunge. Mouhamad Ndimbalaan tamit, Yàlla gën koo taxawu, yokk maqaamaam te kawel darajaam. Kon kàddu gi maa ngi koy jox monsieur le ministre Abdou Mboup di conseil technique. Fa tabarakallah, moom tam dina ci am ay kàddu yu muy jàllale. Fal tatafaddal.
Alhamdulilah lazi anzala ala abdi kitaaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Ñu sant Yàlla subhanahu wa taala mi nga xamante ne moo ñu indil sang bu tedd ba ca Medina Munawara, ci Yàlla Muhammad, def ko téere boo xamante amul sikki sàkk, muy alxuraanu karim, nga xam si lañ jokk, ci lañ nekk. Loolu di wéy ba tey. Ñu ngi jël nuyoo bu tedd, ziar bu tedd, di ko jëlee si tout son excellence le président Macky Sall, di ko jaar ci suñu wëllëre, ci suñu xarit, suñu sëriñ, sëriñ Mohamed Ndimbalane, di nuyu sang yi, sëriñ yu tedd yi fi nekk ci jotaay ñu ràññee ci Cheikh Seydi Aboubacar Ndaw. Sang bi, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, di nuyu sëriñ Diané, sëriñ Aji Cheikh Seydi Aji Saloum Diané, di jaar ci moom di ziar suñu sëriñ ba, sëriñ Babacar Diané ca Màkk Diané, di nuyu suñu waajur bu tedd bi nga xamante ne moom lañ feggool toogal, sëñ bi Ndimbalane, ñu ngi lay ziar bu baax, di jaajëf ci nuyoo bu tedd bi nga ñu jox léegi, di nuyu ustaas yi fi nekk ci jotaay bi, di nuyu imaam yi, di nuyu représentant maire bi fi jógee léegi ñëw jëmmal fii collectivité territoriale bu mairie bu Parcelles Assainies, di fi nuyu kilifa yi tedd yi nekk ci jotaay bi yëpp, ñu sañoon jaar ci tur yëpp, tàggkatu yonent bi nga xamante ne boobu ba tey wax dëgg Yàlla ñu ngi ci manin bu tedd bi, di nuyu soxna yi, di nuyu également ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi ànd ak suñu wëllëre bu tedd bi di Sëriñ Mohamed Ndimbalane mi nga xamante ne suñu xarit Sëñ Fallou Ndiaye bu Géejawaay di wëllëre bu yàgg moo ñu boole, waaye muy booleen boo xamante ne booleen bu tedd la. Sang bi, ñëw nañ fi tey ci tànku wëllëre, ci tànku représenté président Macky Sall mi nga xamante ne Yàlla moo ñu booleeg moom. Suñu borom mooy defee noonu, jamono sàngam dinaa jël réew sàngam jiital fa Alaaji Macky Sall, waaye diw ak diw danañ nekk ak moom.
Bokk ñu koy xelal. Moo tax ba ñu jógee ci daara ja, parce que ñu Saalum Saalum lañ, ñu nga cosaanoo Koungheul. Ba ñuy dugg école sax dañ naan lu ñu wàññi ci ay at bëri na. Nekk ci keppaaru président Macky Sall te yàqaluñu suñu diine, yàqalu suñu tarixa tijaan, yàqaluñu suñu yar, ndax duñu saagaloo, duñu xasloo. Dañuy ñaan toujours bu ñu wéetee, lu ngeen yiiw, lu ngeen yaru rek doyut. Loolu mooy waxam toujours, te ci loolu la ñu dëkk. Loolu na fekk na ci suñu diine, fekk na ci suñu tarixa, fekk na ci suñu yar. Danaa koy wax ci jotaay bu ne, bu fekkee cër bi dafa nar a yàq suñu diine rek, ñu ñàkk cër bi rek, dellu suñu diine, dellu ci yar ba. Buñ la yaree ci tarixa tijaaniya, yar la ci islam, yar la ci yar bu tedd, noonu rek lay mel. Sëriñ bi Ndimbalaan, ñu ngi lay ndokkali ci tàntu yonent Yàlla Muhammad bii, ci tàntu Cheikh Ahmed Tidiane Chérif bii, ci tàntu sa sëriñ ba, sa soppe ba, sëriñ Babacar Diané bii nga xam ne ñëpp dégg nañ ko ci Saloum, ñëpp dégg nañ ko Sénégal, ñëpp xam nañ ne keñam islam la, xam nañ ne sagu islam la. Nit nag ku mu représenté day am reflet. Ñun de bés bañ la njëkk gis rek lañ la sopp, suñ dajee mu njëkk ba ca lañ la sopp, di ko topp ba yegg si fii tey, di ko seedeloo askan, di ko seedelee sa famille, di ko seedeloo say sëriñ. Ginnaaw bi nga juddoo ci famille ba dem ci société bi, dafa am noo fay mel, noo fay reflété. Loolu nag la réew mi Sénégal soxla. Réew mi Sénégal, mag ñi, gox boo jël, gox boo jël, rawatina Saalum, ay wàlliw ña nga fa toog, gore lool, mënoon woote woote yi kawe, waaye di ko defee na ko doon yonent bi defee. Amul propagande, amul marketing, amul lenn loo xamante ne lu ñuy def méthode de promotion moderne yi ñu ko xamee. Ku leen xam rek ci lislaam nga leen xam, ci daara, ci formé ñu mel ni yow, ne la demal ma Ndakaaru nga toogal ma fa, ñu seedeel sa sëriñ ne am lante nga ak gouvernement bi, am lante nga ak cabinet président la. Leer na ma ne bëri na ñu bëggoon ñëw. Jotaay yu mel nii nag nekk na jotaay yuy taaral réew mi di Sénégal, nga xamante ne xew-xew yu bëri dañ fi am. Jotaay yi nekk na jotaay yu nga xamante ne dina yar ndaw yi, xam leen ne mag ñi fii lañ tegoon seen tànk ba ñuy ñee ci bitim réew Sénégal, ba ñuy ñee ci sous-région bi. Tant yi mooy yar ruu yi, mooy yar jikko yi, bañ xam ne Sénégal réewu jàmm la, réewu roy la. Sëriñ rek, sëriñ famille Diané, sëriñ rek lañ mën nekk si ñun. Lool takk ndombo tànk, takk ndombo tànk, boo sañoon tey toog ci suuf, waaye cër moom la kenn xamul lan la. Donc ñu ngi lay ndokkale bu wér, te xam ne fi nga teg sa tànk, tànku kanam rek lay mën a am, du am tànk ginnaaw. Lu ñu indi ñun tey fii ci suñu cër bi mooy indi ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, muy gën di taaru rek, yokk ci lu mu taaru. Mbirum yonent Yàlla Muhammad moo mel noonu. Ñun nag taalibe rek la ñu mën a doon, nekk ci suñu liggéey. Suñu borom daf ne: wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun. Waxul ins imam, waxul ins ministre, doomi aadama la wax. Sàkkuma leen lu dul ngeen jaamu ma. Ci loolu rek lay sax nag ba faw ba uyu ko. Li ma ko wax rek, loolu fi ne. Sangi Ndaw Diané, ñu ngi sàkku ñaan bu baax a baax, ngay ñaanal son excellence le président Macky Sall ci yéen bi nga xamante ne suñu borom dénk na ko réew mi, Yàlla woyofal ko ko, waaye Yàlla it def dolli jàmm ci réew mi, dolli jàmm ci àdduna. Gis nañ fi jamono yi passé, daaw ci waxtu wi, buñ toogal ci jotaay bi, daanaka ñëpp a ngi takk masque. Loolu dañ daan dégg feebar ca Éthiopie wala feebar ca dëkk sàngam, waa Éthiopie nañ ma jéggal, waaye feebar bu ndar képp àdduna, foog naa ci humanité mu ngi doog a am.
Am na nag suñ borom lu mu ciy wax ci wax ak ñun. Luy góor ga daan wax, jarul sax ñuy wax dellu suñ borom, ba suñ borom doo fa jógee ba fay dellu, sax ci gën a sellal moo fi ne. Ñu ñaan feebar bi dëddu ba faw, dëddu ba faw, ñu ci suñ borom yóbbu, Yàlla sotti leen yërmande. Ñu sàkku ñaan it, di leen gërëm ci ñaan yi ci nawet yeeg élection bi fi jógee. Tiitaloon ñu bëri ndax xew-xew bu fi jógee daaw ci mois de mars. Ci élection nañ dimanche, altine ñëpp liggéey. Ah, am na lu ñuy dëgmal fii ak 3 weer, 4 weer, élection législative. Loolu ñu ngi ciy sàkku ñaan bu baax a baax ci turu président Macky Sall, moo nga xamante ne élection dimanche rek, le lendemain ñëpp liggéey. Ku gagné ñu xam ne yaa gagné, parce que amul kuy gagné ci réew mi ku dul Sénégal. Na Sénégal am jàmm rek, bu ñu mujjee puso bi mukk mu réer, sax jàmm ba faw. Ñu ñaan it ngeen ñaanal Mouhamed Ndimbalane mii, Cheikh Mouhamed Ndimbalane mii. Mbir mi yombul ci Ndakaaru, ndax àdduna fu mu toll ci seeraay li tànt bi xaalis boo koy tànt. Ngeen ñaanal ko Yàlla dolli ko barke. Ay waay waajuram bu ko waxee, bu waxee wax ji tedd ji, am nañ ci yaakaar bu baax a baax a baax. Sang bi, ñu ngi lay feddalu suñ kóllëre bu baax, ñu ngi suñ Fallou Ndiaye mi di la xamal ne incha Allah nii lay demee ba faw. Di sàkku ñaan it nga sàkkal képp ku fi ñëw rek, Yàlla faj aajo, Yàlla faj suñ aajo. Ñu nit ñu gën a yokk ci wàllu place bi ñu nekk, gën a gën a kawe rek, parce que dañuy bëgg rek di représenter yonent bi fépp fu mu nekk ci gouvernement bi, parce que yonent bi nag am na ay président, am na ay directeur général, am na ay ministre, am na ay kilifaam ci biir nguur gi. Ku foog ne nguur gi ñeneen a ci ne, ñu du taalibe ca daara ja ñoo nekk ci nguur gi. Alhamdulillah, allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallam.
Barakallahu, monsieur le ministre. Balaa may wax sax, gaa yëpp wax nañ ne rafet na. Kon maanaam jeneen la ñuy wax rek, janax moom bu tewee dinaan ju njëkk ji mooy janax, di ñu topp jeneen la ñuy wax rek. Kilifa yëpp seetlu nañ ne kàddu gi tabaarakallaahu tegu na ci yoon, waaye daa mel ni da nga mos ma ko mos siif rek. Loolu tax daara ji moom boo ci ñemee rek, boo duggee ci waar rek ñu xàmmi la. Leen rek ma jaaxal de mooy liñ ne conseil technique Macky Sall kese. Ñun ci lañ bokk, ñun ñëpp. Yow suñ conseil technique nga. Waaw, nee na ma wax mbooloo mi yëpp ñu ñaanal monsieur le ministre. Kon yàlla na Yàlla yëkkat sa maqaama, koyal sa daraja, Yàlla jox la wér ak kàttan ak sago. Conseil Macky Sall la, conseil technique Macky Sall la, waaye conseil ñëpp la nag. Su ma ko waxee dana neex a dégg, ndax bu conseil Macky Sall bi nekk ci bopp réew mi, ci nii ma dégg muy waxee fa tabaarakallaahu, bu Macky jëfee conseil yam ko conseil rek, ñun ñëpp dañ ci bokk jëriñu. Kon suñ conseil nga ñun ñëpp. Yal na Yàlla bàyyi la fi te yokk sa maqaama. Ñu ngi kontaan bu baax nag ci ni nga jàppee suñu mbokk mi ak ni nga ko yéenee yéene ju rafet ji nga xam ne moom nga mujjee ci sa kàddu, te mooy ñaanal leen ko Yàlla gën ko jàppale ngir seer seeri jamono bi ak jafe-jafe jamono bi, ba lii mu sémb Yàlla yëkkati ko mu dem ci kanam. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla ci loolu bu baax, nga yokk ko, ndax xam nañ ne yëg nañ ne boo yokkoo rek ñun yokku nañ, ndax Mouhamed Ndimbalane dana ci gis boppam bu baax a baax. Yal na Yàlla boole defal ñu tawfiq, defal ñu taysir. Monsieur le ministre, kontaan nañ trop. Kon damay mouvement Kaar Naataange bi nga xam ne mooy social, lépp loo xam ne aju na ci wàllu diina, fas yéene nañ ci ànd ak oustaz Mouhamed Ndimbalane ci dénk ko ko mu di ko doxal. Loolu nga wax fa tabaarakallaahu. Kon loolu baax na itam ñu yeggee ko mbooloo mi. Kon monsieur le ministre, ñu ngi lay waxaat jërëjëf beneen beneen yoon ci programme boobu nga xam ne jël nga ko jëmale ko ci mbokk mi. Kon alhamdulillah. Ma doxaat dox bu gaaw, xam naa temps baa ngi dem, te waa table ji ñëwit ñu ngi may wakk ne ma naa leen jox, te maa ngi war a jox tamit ki nga xam ne moo représenté monsieur le maire di Moustapha Diop. Ma jox ko ba pare de. Kon Moustapha Diop, al mumassil al baladiya, bu mën a nekk ñu jox ko kàddu balaa waa table ji di jël.